Waaye wallaay.
Ahmadou Bamba, dama la bëggoon a laaj Serigne Touba ak alxuraan.
Ci lañ nekk, génn ñu ko sax.
Waaw, Moom.
Ndax xasida, ndax si xasida lañ nekk. Te xasida doom la ci alxuraan.
Alxuraan moom laa ko bëgg a jukkal.
Bismillah, sëñ Bamba.
Waaw, jërëjëf Baye Ablaye ci question bu am solo bi nga laaj, mooy Serigne Touba ak alxuraan.
Alxuraan.
Dinañ taxaw ci lan mooy alxuraan ba pare. Ndax nga doog a xam Serigne Touba taxaw gi nga xam ne am na ko ci alxuraan, jariñ gi nga xam ne am na ko.
Xaaral ñu change.
Alxuraan. Suñ subhaanahu wa taala dafay bind doomu aadama yi ci kaw suuf, mu indi leen fi. Bi mu leen fi indee, mu bind kaw suuf, mooy bind na doomu aadama, bind na suuf, am benn mission bu mu leen di sant. Léegi mission boobu ni ñu koy doxalee, boo amee jafe-jafe nooy taxawee, boo amee feebar noo cee taxawee, loolu mooy alxuraan. Kon alxuraan moom mooy méthodologie bi nga xam ni tey fa la ñu war a mën a jaar ngir mën a am saadatu daari ni sunu bi nga xamante ni tamit dafa jug ngir woote, ndax li mu wax ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadat nii Saraftul kulla wal xalbu xaashi'u.
Saraftul kulla. Dëgg la.
Donc li mu njëkk a def mooy méthodologie bi mu woote, maanaam yoon mi mu woote dafa def yoonam muy alxuraan. Lépp loo ko alxuraan sant, Sëñ Tuubaa loolay doxee. Lépp loo ko alxuraan tere, Sëñ Tuubaa da koy bàyyi.
Dëgg la.
Xoolal lu neex kenn, xoolal lu kenn bëgg, li neex suñu borom te alxuraan sant ko loolu Sëñ Tuubaa doxale.
Dëgg la.
Kon li mu njëkk a def mooy topp alxuraan ci lépp. Ñaareel ba mooy bëgg alxuraan, mu gënal ko léppam. Te bëgg alxuraan googu, bëgg gi mu bëgg sama borom moom moo ko waral. Bi mu demee ci géej gi ba tawte, bagaasam yëpp tooy, lan la def? Alxuraan la jël teg ci dënnam, naan ko kitaabu rabbi kaani li wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu. Musaa Ka ni way wi la way keroog ba muy palamtu, way wi la moo jiite xas ak jawartu. Nga xam ne bagaasam yëpp tooy na, mais alxuraan la teg ci dënnam.
Palamtu.
Naan li mu njëkke mooy maanaam wattu ko ba pare samp ay daara, ku mel ni Seydina Abdourahmane Lo, nga xam ni njabootam gépp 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 mokkal alxuraan.
Dëgg la.
Yaakaar naa loolu lu jafee-jafe la nga gis ko ci kaw suuf, nga xam ne ñi lépp lu taq ci yow day mokkal alxuraan, wattu alxuraan, bëgg alxuraan, loolu lu jafe la. Yaakaar naa da ciy doy rek soxna Mayu al Kubra, keroog bi mu bindalee Serigne Touba Kaabil, moo sabab Serigne Touba tuddee ko soxna May Soxra.
Waaw, dafa.